Ay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sonko le Sonko boys, Sonkiste, tur we nekk yéen kay xëy nañu ko woowee ñooñu Ousmane Sonko yi ngir nettali ñu li ñu def ci dëkk beeg ni ñu def dëkk bi démb. Ubbi L'Observateur, ay photo la ñu journal bi tegal ngir misaal ñu la am démb ci Ndakaaru. Journal bi nañu Ousmane Sonko ma ñu convoqué woon ca gendarmerie, mu ne du fa dem di wuy ji te dindi wuñu immunité parlementaire am. Loolee moo waraloon démb ay farandom ak i am di jàmmam xëyoon ca këram ga ca cité kër góor gi, demoon doon ko jàppale. Waa police yégoon daja ba, demoon doon tasi rassemblement ba, ca la jàmmu jeexe. Jàppante ba ne woon kurru ci seen biir, sànnantey xeer yaak joorantey lacrymogène ya mel ne bu ma la ko waxate. Am na ñu ci jëlee gaañu-gaañu, ami wata yu ñu fa taal, amit ay kër yu ñu fa caxat-caxate. Kër ñoom Mamadou Mamour Diallo gu ci Louga ca la bokk. Ba ci Ziguinchor sax, L'Observateur nee nañu am nay militant yu Ousmane Sonko yu wàccoon ca mbedd ma ba doon jàmmaarloog takk der ya foofee. Ñi doon manifester fii ci Ndakaaru, L'Observateur nee nañu arrêté nañu ci ñoom 45, ba ci waa ji doon taal watee jàmbur yi sax, waa BIP di brigade d'intervention polyvalente teg nañu ko loxo. Vox Populi nañu Sonko leey rassemblement bu ñu defoon ci buntu kër Ousmane Sonko ngir bañ ko ko yóbbu, bi police demee tas ndaje ma, ci la ñu indee fitna ak kawo ci dëkk bi. Ci diggante cité kër góor gi, Sacré Cœur ba ci WDN bi, lépp a jaxasoo. Ay wata yu ñu taal, ay édifice yu ñu yàqate, ba ci magasin Auchan ba ca Sacré Cœur, gaa ñi dañu ko songu caxat-caxatee ko. Gis nañu it benn policier boo xam ne muul di brique moom la ñu ko assommé. La Sénégal nañu sonkiste yi fépp la ñu taal démb ba muy jax-jaxi ci réew mi, lépp rek ngir doon wane ne ànduñu ci convoqué gi ñu convoqué seen waa ji ca gendarmerie. Li ñooñu Ousmane Sonko yi def démb ci dëkk bi ak ni ñu xëy ak takk der yi, journal Le Témoin moom intifada la ko tudde. Journal bi jàpp ne ci li leen Ousmane Sonko woo ci loole rek la ñu ko wuy ji, ba mu jaral leen ñu jaxasi dëkk bi, taal fi ay wata, yàqati fi ay magasin ak station essence, jàppante fi lu rëyit ak takk der yi. Témoin tegal ñu ci ne ñaxtu yeeg njàppale gi jëm ci Ousmane Sonko yamuroon rek ci Ndakaaru, amoon na ca Ziguinchor, ca Kees, ca Louga ba ci Paris la France. Journal Tribune nañu ñuy jàppal tànk Ousmane Sonko dominé nañu mbedd mi démb ci diggante Ndakaaru ak Paris. Le Quotidien ne ko moom kay maase nañu dëkk bi ak doole, te noonee ñu doxalee démb nag dafay gën a dugal kii di Ousmane Sonko, ne léegi délib woon nit ñi ngir ñu jóg fi pour loolee la ko état bi nar a toppe. Source wa nañu jëfi wandaar rek la gune Ousmane Sonko yi def démb ci dëkk bi, waaye nag ñoom militant yu Ousmane Sonko yi defuñu dara lu dul li leen seen leader sant. Te démb ci seen manifesté ga dañoo meloon ne ñu sungili li réewum France am ci réew mi, ne li ñu fi yàq mu di station Total ba ca Liberté 6 ak ba ca Xaar Yàlla, yàqate nañu it magasin Auchan ba ca Sacré-Cœur. Sud Quotidien bind ne seen waa ji ñuy tuumal mbiri viol ci benn maasekat bu jigéen tax ñu wolu ko ci gendarmerie, loolee la ñu doon bañ taxoon ñu takku taxaw ngir tubayul ko. Anki dina kay xamal ñu ne ay militant ak i sympathisant ñoo daje woon ca buntu kër Ousmane Sonko ga ca cité kër góor gi. Policier ak rassemblement ba dem fa di ko tas yi, fa la fitna ja tàmbale. Yéenekaay bi xamal nañu ne ci fan yi di ñëw, procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye dina génn wax ci li xew. Li xew mu di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Journalisé ko nee nañu enquête kat ya ca ne woon doon enquête noppi nañu ci seen enquête ba ba tey ji ci la ñu fas yéene jébal dossier bi procureur de la République. Waaye ba léegi nag amagul kenn ku ñu ci arrêté ba boo kenn ku ñu ci déféré. Ba léegi yéenekaay bi nee nañu saisir gu ñu Assemblée nationale ngir lu jëm ci levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, waaye ak ni ñu ko journalisé ko bindalee, loolee naruta yàgg. Soleil national nañu tàmbali nañu ko, door nañu procédure bi jëm ci dindi immunité parlementaire di mbalaanum kiir lay gi Ousmane Sonko amee ci Assemblée nationale. Ñoo nga ca bu ko bureau Assemblée nationale bi nangoo, yëf yi dana jël lu mu néew néew 8 fan. Fan yi xale bi xew di Adji Sarr, L'Observateur ak Li Quotidien xëy nañu ko tàcc di ko waxtaane ci seen xët yu njëkk. Ubbil Li Quotidien, journal bi nee nañu ci ñi ko xamul, xale bu jigéen bi Adji Raby Sarr la tudd. Bu dul ab saay-saay it génnul ci unku yi, ndax ci 16 atam ci la tàmbalee fas ci ay sikkim. Ci ay 16 ans ci la ñu ko njëkk a déggee ci scandale, ne benn waay di nappkat bu ko doon bëgg ci jifeer la aji njëkk a tëgg wëndeel, ndax waa ji da ko bëggoon, bëggoon koo takk, lu nekk defal na ko. Ndekete booba Adji Sarr da ko doon baraan, yemul woon rekk ci moom. Bi histoire bi kalaatee, Li Quotidien nee nañu histoire bu rëy la juróon ca dëkk ba, ba farwa sax tuuti ko noon mu ñàkk ci bakkanam. Adji Sarr mi waral coow li tax ñépp bëgg a xam nan la mel, yéenekaay bi di L'Observateur luqati na photom ba tegal ñu ko ci xëtamu njëkk.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen ci xibaar yi ne surtout ñu def ko pàttali ci li ci gënoon a fës. Lu bees ci mbirum Ousmane Sonko, ministre bi yor wàllum yoon dina yegg tey jii kayit pencum ndaw réew mi jëm ci sàkku murika malaanu ki lay député ma. Yéenekaay bi di La Soleil moo joxe xibaar bi. Moom njiitu Pastef ñu koy jiiñ mbirum siif benn xale bu jigéen buy liggéey ci salon massage. Mbir moomu sax waral ba ay yëngu-yëngu amoon démb ci Ndakaaru ak bi réew mi, naka noonu tam ca France. Ñooy Ousmane Sonko yi doon ñaaw la ñu gis ne nguur gi dafay fexeel seen njiitu parti. 3 weer ci tey, liggéeykat yu agence presse bii di Pana Presse banque seen loxo bañ a fas xànc ak moromam. Ñoom nag lépp 3 at a ngi nii jot ñu seen payoor. Mbas mi gën di law ci école yi, ñaari élève ak benn jàngalekat corona bi laal na leen ca inspection d'académie bu Pikine Guédiawaye.
Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène woon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu koy gërëm, di gërëm bu baax Maysa Mbaye mi nekkoon ci digital bi. Ci kanam tuuti seen émission Penco ngeen ci ànd ak Barthélémy Ngom. Bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi liñ koy doore ak mbirum Ousmane Sonko lëmbe réew mi fan yi, jëm nag ci benn xale bu jigéen buy liggéey ci salon de massage jiñ ko ne nag da ko doon sàkku. Loolu nag gannaaw démb ñu waroon wuy ji, waaye moom wuy jiwul njiitu parti bi di Pastef, ndaxte nee na moom député la te nag fokk ñu muri muraan kiram laata ñu koy mën a wolu ci mbir moom mu sax. Yéenekaay bi di Le Soleil xamal ñu tey jii ne nag tey daañu tàmbali yebbe kayit Assemblée nationale ngir jëm ci daal di dindi malaanu kiraay bu député Ousmane Sonko, te mbir mi nag mën na am 8 fan fekkee ne Assemblée nationale daal dina koy nangu. Leeral ak Barthélémy Ngom.
Enquête préliminaire bi section recherche bu gendarmerie bu Colobane ubbi woon noppi na. Dossier bi nag jébal nañ ko procureur de la République, la ca des ma nga ca loxoom. Waaye nag enquête bi def nañu ko ba noppi, fekk Ousmane Sonko ji boppam mi ñuy tuumal kenn dégloogu ko. Moom jiital Pastef bi dafa lànk ne di uyu ji enquêteurs yi, ndax ne ab député la, malaanu kiirlaay moo ko muur. Ci loolu sax sunuy naataango yu yéenekaay bi di Le Soleil di ñu xibaar ne tey la ñuy tàmbali procédure bi tax ñu dindi malaanu kiirlaayu député bi di Ousmane Sonko, njiital Pastef. Ministre de la Justice nag moo ciy saisir Assemblée nationale ci lu jëm. Bu ko defee ñu wóolu bureau bi nga xamante ni 2 fan rek la am ngir daje. Su fekkee ne càkkuteef bi antona, ci la ñuy taxawal benn commission ad hoc boo xamante ni 10 député ak benn ñoo cay nekk. Juróom-ñett yi ci nguur gi la ñuy fare, ñaar ci kujje gi ak kenn koo xamante ni non inscrit lay doon. Ñoo déglu kii di Ousmane Sonko. Buñ ca noppee amal séance plénière nga xamante ni ca la ñuy xamee fan la wanante di mujjee ki gëtëm. Procédure bi yëpp nag ci 8 fan la ñu koy amal. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu nangoo ci yéenekaay bi di Le Soleil, njiital Pastef, ñu fàttali ko, coowal yoon a ko topp gannaaw ab plainte boo xamante ni ab masseuse yëkkati na ko di ko tuumal viol ak menace de mort. Waaye Ousmane Sonko ci boppam daal dina weddi lépp loo nga xamante ni tuuma la, ne nag lii du dara lu dul complot boo xamante ni njiitu réew mi Macky Sall moo ne ci gannaaw.
Barthélémy Ngom. Ci mbir moomu sax, kenn ci avocat Ousmane Sonko yi di maître Khoureychi Ba ñaawlu ni takk der yi doxalee démb ca ba ñu demee woon ca këram nga xam te ne ay militant lañ fa nekkoon ngir wan ko seen njàppale. Nee na nag loolu du dëgg du yoon, te nag Ousmane Sonko moom mbir mi yëpp dara yëngalu ko ci. Dañuy déglu maître Khoureychi Ba ci jokkoom ak Ndate Diop.
Xale yi de xam nañu li xew, dañu bëgg seen leader. Suba teel ñuy julee fajar, am na ñoo xam julee guñu sax, dem nañu taxaw foofu investir kër gi. Nee na ñoom bouclier humain la, maanaam dañuy ñëw protéger seen leader. Police bi nga xam wax dëgg yàlla loolee mën waxal, kenn mënul weddi seen professionnalisme ak seen sang-froid, mais tey ji ñoom dafa mel dañuy ñëw pour gën a taal mbir yi, ñëw tooñ xale yi, ñëw tirer, sànni grenade, tirer ay bal. Am nañu tëdd fi mu nekk nii. Assane Diouf suñu doomu ndey, ñu ngi koy massawu parce que ñu ngi ñaan aussi état de santé am tane. Dóor nañ ko ci aussi ci bal yi, sonn nañu.
Kon am na ci ñu ñu dóor ay bal.
Mais absolument, problème bi mooy est-ce que nag ay balle à blanc la, plastique wala balle réelle la, kooku moom de façon on verra bien. Mais tirer nii ci kaw ay doomu aadama, parce que loolu musiba la. Obligé leen ñuy dem nag commencé nag yàq ak taal ak yooyu, loolu mënoon nañ ko éviter. Surtout ci départ dossier bu ñàkk fayda, bu ñàkk solo bi, bu ñàkk teggin bi, wax dëgg yàlla jaru ko.
Seen client moom anamu nag ak naka la dundee mbir mi, ndax ma ngi ci biir kër ga?
Mu ngi koy dund ak métit, ah, mu ngi koy dund ak métit. Mbokk yi, xarit yaa ngi koy seet si, di ko masawu, di ko témoigner seen solidarité.
Mi ngi ci biir kër ga.
Absolument, mu ngi ci kër ga. Fa ngeen bëgg mu nekk ci kër ga. Moom il est serein. Ousmane Sonko, bon, dafa yàgg nekk ci ay arts martiaux, karaté ak yooyu, te nitu jàmm la. Boo gis mu ngi reetaan, mu ngi kaf ak nit ñi, donc amul problème. Am nit nit la nag, am na lu ko metti.
Am na lu ko metti di kàddu yi maître Khoureychi Ba, di kenn ci avocat yu Ousmane Sonko. Moom dégg ngeen ko ni mu gën a yaatoo, moo doonoon bi moom maître Khoureychi Ba gàdduk RFM soir. Ay yàqu ak i toj nag fësal lool démb fii ci Ndakaaru, ay woto yu ñu yàq wala ñu taal ci jàppante doxom diggante ñi di alkaati yi ak ñi di waa Pastef yi doon manifester. Auchan bu Liberté si sa jot nañ ko jóori xeer ba daal di fay daal di koy yàq. Reportage Aminata Dieng.
Bërëb bi ñu jàkkaar lool mu jaxasoo loolu. Auchan bi ndaw yi doon manifester tey yàq nañ ko ba ñu yegsee ci parking bi, ñu fekk ñuy raxas ak ndox bu bari yàqu-yàqu wiñ fa def. Buntu Auchan bi ak mur yu weex yi tey dañoo ñuul kukku. Mbind bi ñu bind Auchan ci kaw nag, ñu bind ko ak ay xeer. Responsable bi fi nekk nag moom nanguwul def benn commentaire.
Si vous avez besoin des informations, allez au niveau de la direction de
Ci nit yi taxaw di xool yàqu-yàqu wiñ fa def tey, ñu gis ci ñaari soxna.
Kenn ki moom mi ngi am ci lu tolloog 50 at. Ñoom ñaar ay jaaykat lañ yu jàkkaarloog Auchan bi. Fi ñu toll nii ñi ngi jéem a xool ndax seen marchandise bi ñu lakk amul loo xamante ni mën nañ ko ci sauver. Soukeyna Diallo di wax ak bët yu taa.
Tey dañoo xëyoon sax dem jënd bagage. Puudaru mbóot, kolu ginax yi, pompe yi, foroote yi, masque yi, yëpp la ñu lakk. Yaa gis nii sunu bagage yi, sunu ñaari portable lakk.
Affaire bu metti loolu ba tax na beneen jaaykat bi moom dafa mer bay jooy.
Ma wax de. Kii mooy jaay dàll, kii mooy jaay dàll. Metti na ma gàddu nañu sunu àq ba ci kanamu Yàlla, lii du ma leen ko baal de.
Même bu fekkee ni manifestant yi nekkatuñu fii, pneu yi ñu taaloon mi ngi lakk ba tey fii ci Deux Voies Liberté 6 yi. Ñiy dëkk ci koñ bi nag ñoom ñi ngi nakkarlu bu baax li fi xewoon tey.
Question de manifestation wala dara, lii reewande la, affaire de banditisme mi ngi ci biir.
Xeex daal yàq yàq mënu koo defar quoi, parce que yow li ngay yàq du nguur gee ko moom, alalu jàmbur yi ngay yàq.
Ngir bañ ndaw yi di manifester ñëwaat fii, ay gendarme yu bari teg nañ leen ci tali bi.
Aminata Dieng ca Louga tamit, foofa ñi ànd ak Ousmane Sonko jot nañu wane seen bopp, wante wàcc ci mbedd mi ñaxtu, wane seen naqar ci mbir mi nu mu demee. Jot nañu sax daal di yàqaate këru ki fi newoon directeur des domaines di Mamour Diallo foofa kon ca Louga. Abraham Paul Pouy.
Salon bu lakk ba jeex takk, ay meuble yu yàqu, rez-de-chaussée ak couloir yi ñuul kuku. Lii nag mooy li nga xam ne fekk nañ ko ci kër waajur bu jigéen bu Mamadou Mamour Diallo, moom mi fi nekkoon directeur des domaines.
Salle bi moo tàkk. Bi ma njëkkee dugg, xetu essence moo ma doon xeeñ. Rez-de-chaussée bi gis ngeen fii ni mel, suuf gi yëpp dafa tàkk. Gis nga miir yi ni mu endommagé woo nii ni mel. Salon yi yàqu na parce que salon yi bari la woon. Climatiseur yi yàqu na, frigo mi ngi fi woon, cuisine bi gis ngeen ni mel.
Suñu sukkandikoo ci waa kër gi nag, dafa am ay nit ñoo xam ne ñoo fa dugg daal di ko taal. Babacar Diallo nekk rakk Mamour Diallo nag di ñu xamal ne ñoom li ñuy ñaaw njort mooy militant wu Ousmane Sonko yi noo doon jéem a taal kër gi.
Gis nañu fi génne, en tout cas dëkkuñ ci koñ bi. Ñaata lañ? Mënu ma la wax ñaata lañ parce que juste man maa ngi toll fii di ñëw, gis naa nit ñi génn ci bunt kër gi di dem. Ci laa dugg, ci laa comprendre kon li taal kër gi mooy ñooñu génn di dem. Li ñu mën a wax mooy li xew Dakar, nga xam ne militant APR yëpp ñu ngi taal seen kër yi. Loolu moo xew Louga, ñu commencé ko ci kër président Mamadou Mamour Diallo. Pourquoi? Parce que il dérange. Nous soupçonnons les éléments de Ousmane Sonko.
Waa kër gi jaaxle lool ba léegi nag, moo tax ñuy xamle ne dinañu porter plainte te tamit di ñaan police mu ñëw mun leen a surveiller nag, tiit nañu ci seen kaaraange.
On va porter plainte contre X parce que duñ ko bàyyee noonu mu sedd. Man personnellement, man loolu sama décision personnelle la man. Mais comme dañu am kilifa, moom aussi danañ ko déglu, lu mu ci wax rek loolu lañ ci ànd ak.
Ñu woo leen téléphone nag, militant wu Pastef les Patriotes di ñu xamal ne ci mardi bi dinañu amal ab point de presse, indi ay tontu te tamit mën a soutenir bu baax seen leader Ousmane Sonko. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy, Louga, rajo Futurs Médias.
Abraham Paul Pouy. Yeneen ni militant Pastef yi soutenir seen leader di ña nekk ca Ziguinchor, di diwaan ga nga xam te ne fa la Ousmane Sonko cosaano. Ñoom nag yàqu ñu tojuñu, waaye nag jëlee nañ taskati xibaar yi ngir wane seen ñàkk ànd ci mbir yi ni muy doxee. Ñu gis na lii yëpp nag pexey Macky Sall la ngir daal di faagaagal Ousmane Sonko jëm ci élection yu 2024. Mbir mi ak yëngu-yëngu yu am démb waral sax ba Dakar Dem Dikk ñoom jël dogal daal di taxawal seeni bus gannaaw bi nga xamante ne daal ay jafe-jafe amoon na. Kon ñoom ñu dakkal neegum réseau bi, bus du daw ba fii ak jëmmi jamono ba kon ba mbir yi daal di dalaat. Su ko defee ñu tàmbaliwaat liggéey bi, ñoom ñii di waa Dakar Dem Dikk. 10 minute moo tegu ci 8 heures.
RFM.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Ci leneen jëm ci ñi nga xam te ne ñooy agence yu Pana Presse, ñoom tamit di yëglu. Ñoom Pana Presse di agence de presse bu réew Afrique yi seqoon, ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy seen i payoor lañ bëgg ñu fay leen ko. Nee nañu nag lu toll ci 38 weer, lu ëpp 3 at a ngi nii fayeeku woonu. Amadou Abdoul Sakho, secrétaire général bu liggéeykat yu Pana Presse, nee nag ñoom ni ñu bëgg jamono ji daal mooy ñu daal di leen di fay seen xaalis. Li leen gën a metti mooy seen i kilifa ba léegi wax ñu leen dara ci mbir moomu di lu ëpp 3 at yu ñu jotul seen i payoor. Ñu déglu ko moom Amadou Abdoul Sakho ci jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Dara yeesul bu ñu demee grève, normalement direction boo xam ne bu responsable dafa war oo nit ñi, laaj leen lan moo leen métti, jéem a faj seen soxla. Mais nag depuis boobu bi ñu commencé tàmbale grève bi début décembre, je crois c'était début, tout à fait au début du mois de décembre, bi ñu tàmbalee grève bi ba léegi, direction bi daal dafa mel ni faale wuñu fulaalu li ñuy def.
3 weer ngeen ni xeex te direction bi mosu cee àddu.
Jàppoo ne ñàkk ngeen bile xeex?
Ñàkkuñu suñu xeex parce que dañuy ragal sax sa xeex bi bu continuer nii, agence bi day tëj. Agence bi tey day tëj parce que agence de presse bu toll ni PANA daan na dem ba def bis bu ne ay dépêche, mooy ay article, daan na dem ba def 120 ba passé loolu. Léegi dem nañ ba foo xam ne 30, léeg-léeg bu bëree bëree 30 dépêche lay doon. Te loolu agence de loolu yorewul agence de presse. 30 yi dañuy dëbb dëbbal du am loolu léeg-léeg 30. Fi ñuy wax ni am na ci yoo xam ne 25 dépêche la ñu am ci agence de presse bu toll nii. Loolu mooy bu continuer nii, bu moytul agence bi ci boppam day tëj. At bi ñu génn nii 2020, ñeenti salaire lañ ci am. Benn bi dañ ko fay mois de juin, janvier, beneen bi ñu fay ko mois de février, yeneen ñaari salaires yi dañ ko xaaj. Genn wàllu salaire la ñu doon jox ba mu mat ñeenti yoon. Liñ mënoon muñ, muñ nañ ko ba pare. Léegi nag jeex na, dañ ne fay ñu wala liggéey duutu am.
Mu nekkoon Amadou Abdoul Sakho doon wax ci turu liggéeykat yi nekk ca agence bi di Pana Presse. Wax ci wàllum wér-gu-yaram ak mbas mi di coronavirus ci banlieue bu Dakar, inspection d'académie bu Pikine Guédiawaye am nag ñetti cas, muy nag ñaari élèves ak benn jàngalekat. Nee nañ sax kenn ki wér na. Mbir moomu sax waral ba ñuy ne gën a taxaw temb ci wàllum sàmmonteeg matuwaay yi. Nee nañ nag képp ku solul masque kon doo dugg ci classe yi. Inspecteur ba moo ko xam ne leeral yeeg ndongo ka.
Jàngoro yi coronavirus di wëy nag di law ci réew mi ba ci l'école yi nekkee sax ci inspection d'académie bu Pikine Guédiawaye. Lii di virus bi jot na faa dugg ba am sax ñu mu fa laal. Gana Sène mooy inspecteur d'académie bu Pikine Guédiawaye.
Académie Pikine Guédiawaye, ci biir l'école yi seetlu nañ ne bañ dooree cours yeeg léegi ñetti cas la ñu am, ñaari ay élèves lañ, kenn ki jàngalekat yi. Te alhamdulilah, cas yooyu yi am yëpp vraiment loxo suñu borom daf ci dugg ba amul benn contamination. Waaw, ñaar yi wér nañ, keneen ki moo nekk sous traitement, wér na, mais dañu bëgg a confirmer rek dernier test bi.
Ngir gën a wattandiku jàngoro ji, élèves yi nag ñuy sàkku ci ñoom ñu gën a sàmmonte ak digle waa kër docteur. Mu doon mesure yoo xamante ne bu nu sukkandikoo ci Gana Sène dees na ko gën a tengal nag ci biir l'école yi nekkee ci banlieue bi.
Dañu joxe ay instructions proviseurs yi ak yëpp ne leen léegi nag tolérance zéro te xale yi bu ñu koy def pour sonal leen mais pour protéger leen la. Moo tax tey jii wax nañ proviseurs yi yëpp ne leen xale bu ci ñëw takkul masque, bu ko gardien bi sax bàyyi mu dugg. Ci biir classe yi tamit c'est la même chose, wax nañ leen ñu dugal ko ci règlement intérieur yi, mais surveillant yi surtout heure récréation yi ñu gën a bàyyi seen xel ci élèves yi.
Ba l'école ubbee ak léegi mu am ay junni junni ci ay masque yoo xamante ni waa IA nag daal dinañ koy dajale. Masque yooyu ñu jagleel ko nag lii di 400 000 ci élèves yi ñu tas nag diggante Pikine ak Guédiawaye.
Maanaam masque yi war na jege 700 000 masque. Ba tax na tey jii boo defee ratio bi, boolewuma ci sax li ñu jotoon am, élève bu ne war naa am au moins lu mu dee dee lu jege ñaari masque. Kon problème mu masque bi vraiment tey jii mi ngi suñu ginnaaw. Yeneen matériel de protection yi gis nañ ko.
Moom Gana Sène ne li des nag mooy waajur yi gën di soññ élèves yi ngir ñu gën di farataal takku masque. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka xam moom moo di inspecteur d'académie bu Pikine Guédiawaye addu tam ci ni nga xamante ne waa Dakar jël nañ ko ci ne nag fii ci département bu Dakar, inspection bi jël dogal ci ne léegi élèves yi nekk ci primaire bi altine ba alxamis tisbaar la ñuy wàcc, 14 heures la ñuy wàcc, kon duñ jàng ngoon gi. Bu àjjuma nag ñu wàcc une heure ndax juma ji. Nee na foofu nag ci inspection bu Pikine Guédiawaye xalaat guñ lu ni mel ndaxte mbir yi jegegul dayoo ca diwaan ga. Liñ koy déglu moom Gana Sène ak Ndongo Ka.
Dakar ñoo leen ëpp ay élèves téeméeri yoon, mais ñun ba fi may wax ak yéen, affaire réaménagement emploi du temps nekkul à l'ordre du jour pour ñaari raison. Bi ci jëkk mooy amaguñ situation boo xamante ni war nañ pousser ñu réaménager emploi du temps. Beneen raison bi mooy wàllum emploi du temps daf di lu xaw a sensible, ndax bu ñu koy tëgg dañu war a xool yenn principe psychopédagogique, war a xool xale bi capacité d'attention ñaata kii la, war a am ay mesures d'accompagnement. Ci firnde, boo jëlee xale bu def CI nga téye ko 8 heures ba 14 heures, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, est-ce que dina mën a suivre bu baax? Ba tax na daal ñun pour le moment nekkagul à l'ordre du jour. Maintenant on le souhaite pas, bu ñu demee ba egg situation boo xamante ni laaj na ñu réaménager suñu emploi du temps, incha Allah dinañ ko def, mais pour le moment c'est pas à l'ordre du jour. Beneen raison bi sax mooy ci école primaire yi amuñu benn cas, donc vraiment jusqu'à présent on touche du bois, amaguñ benn cas, donc pour ñun daal amaguñ benn raison bu tax ñu changer emploi du temps.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, Alaaji Njóogu.
Loo kaa doore?
Wàllu tournoi des l'UFOA bi dina amal fële ca Thiès tey, Sénégal dina suwe ñaareel bi jonganteem. Ñoom nag tàkkusaan la ñu war a laale ak équipe bu Mauritanie. Sénégal mi dooroon Gambie ca bés bu njëkk ba, la mu bëgg nag mooy dooraat Mauritanie ngi daal di mën a jàll ci ñaareel bi tour. Loola kon ca stade Lat Dior lay xewee. Waaye laata sénégalais yi di football, ñii di waa Guinée Bissau daanañu jongante ak waa Mali. Googa tam jongante ca poule B ba la ñuy xëccoo ñoom ñaar ñooñu, mooy ku ca dóor da nga daal di rek jël toogu bu njëkk bi ngir mën a daal di dem si ñaareel bi tour ci woowule jongante ca Thiès. Ca Thiès tam démb waa Sonacos fa daal di dem doxantu fa, daan fa waa Thiès FC mu bokkoon si Ligue 2, juróom-benneel bi journée ak njeexital gi 2 bal si 0 la mujjee. Entraîneur ba di Mame Nia, moom mi nga xam ne mooy tàggat waa Sonacos ya, rafetlu lool ndam loola.
Mooy que am nañ mbégte, ndax boo amee match bu mel nii nga déplacé wu ñëw ba fii, Yàlla def la nga gagné am 2 buts à 0, dañ ci am mbégte. Li ko waral aussi mooy xale yi bi ñuy dugg ci match bi am nañ discipline, am nañ yar ci li ñu leen jox, respecté consigne yi ba nga xam ne am nañ ci benn bi bu nga xam ne dem nañ ko mi-temps au vestiaire. Li ci xaw a jafe rek mooy occasion yu bii yu ñu raté yu bëri yi, mais loolu yëpp aussi ay jàngat la, danañ ci réfléchir incha Allah, gën cee liggéeyaat pour que fi moo dem ci kanam. Ndax boo seetloo li am démb, équipe yi football yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci podium bi ñi dañoo def match nul, te ñun xamoon nañ bu ñu ñëwee tey suñu gagné dañuy yéegaat ci podium bi gën a jege Linguère. Kon tey waruñu woon def faux pas tey. Moo tax ñu ñëwee noonu ne tey suñu demee match bi d'entrée de jeu rek nañu mettre la pression sur l'équipe adverse, jël possession de balle bi, songu leen pour mën a am occasion bi gagné leen, gagné leen. Loolu moo taxoon daal bi ñu ñëw noonu aussi la ñu ñëwee, ndax ñun saa yu ñu football daal loolu mooy suñu philosophie: pour gagner un match, il faut marquer des buts.
Loola mooy seen bëgg-bëgg. Démb moom but amutoon diggante Africa Promo ak waa Wakam. Ñoom dañoo daal di tëwoo, kenn ci ñoom dugalul benn ay but ci googu lay jongante. Ci wàllu Coupe du monde des clubs muy jeexee fële ca Qatar, démb ñu ngi ko doon junj fii, Bayern Munich daal dinaa toskoroñel waa Al Ahli yu Égypte, 2 bal si 0 lañ leen daal di rek dóor. Kañ leen doon dànkaafuloo ngir ñu moytandiku ko muy Robert Lewandowski, mooy ka lakk seen daay ñaari yoon. Moom allemand boobee dina ànd ak waa Bayern yi daal di kon dem ca final fekki Tigre yu Mexique. Équipe boobu nag si la Pierre André Gignac, doomu France, nekkoon ay jamono Marseille di football boobaak léegi, bokk na ca sax buteur yi gën a xarañ ca championnat bu Mexique. Ñu ne nag final gi alxamis lañu ko jàpp. Bayern Munich nag moom mooy gagné woon Ligue des champions, te itam moom moo gagné woon final Coupe du monde des clubs bi ci atum 2013. Kon yoon wi ak foofa nu jëm ñoom miin nanu ko. Alaaji Njoogu, mel na ni xabaar yi buur na.
Jaajëf Diagne.
Yow du yaay red chef? Ah, yaay red chef bi.
Waaw.
Ana Assane Gueye?
Hadj Assane dafa xaw a tawat, baat bee ko sonal fan yi, ñu koy ñaanal mu wér ak jàmm.
Man de bu ma waxoon dama feebar, dama feebar ne jox nga ma demande explication bu yàgg. Jox Assane nga demande explication mu ñëw liggéey si.
Ah Diagne, sa directeur ngay wax demande Loolu de mooy pax, yaa ngi gasal sa bopp.
Affronté frontal ke chaque jour. ba mu ñëw fekk ma Nekk fi dama koy jox balaa muy
yaa ngi gasal sa bopp pax de.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllum àll ak cosaan la ñuy wax léegi, chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha. Ndate Diop kon nañ ci àndal, ñuy jégalu Ndate Diop kon nañu.